Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek arrêté bi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllam jënd ak jaay daal dina koy def nag ci njëgu dund gi ak li nga xamante ne rek moom mooy ciment bi. Moom nag daal dinay fësal rek niki tey ji ci ab communiqué ay loi ak li nga xamante ne rek ñoom ñooy ay décret ñeel nag njëgu dund gi nga xamante ne rek fas yéene nañu ko wàññi ba ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy jëfandikoo daal di ci mën a gis seen bopp bu baax a baax. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di rek fësal niki tey jii nag ci ab communiqué. Bu fekkee ne rek li nga xamante ne moom moo ñeel nag lii di ciment bi, ne nañ nag bu dee ca usine ba la, tonne bi ñu ngi koy jaayee 65 000 francs. Bu nekkee nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy séddale, ña ngi koy jaayee nag 71 000 francs CFA. Bu dee saako ciment bi nag jamono ji ma ngay jar rek 3550 francs. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinañu koy fësal ci ab communiqué. Ba tax na nag yemul foofu, ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor lii di annexe tableau yi prix plafond yi nga xamante ne rek yenn ci produit yi dañoo gis ne rek dafa daal di yokk ci région bu Ndakaaru nag. Lu ñeel nag lii di diwtiir bi rek, dinañ bu dekkee usine export import nag li nga xamante ne rek moom mooy guttu diwlin bi nag, ña diwtiir bi ñu ngi koy jaayee 18 500 francs CFA bidon 20 litre bi. Bu dee nag gros la, ñu ngi koy jaayee ci 18 750 bidon 20 litre bi. Bu nekkee nag lii di demi gros, ñu ngi koy jaayee rek 19 000 francs CFA bidon 20 litre bi. Bu nekkee nag détail, litre bu nekk nag ñu ngi koy jaayee 200. Bu fekkee ne rek dañoo daal di ñëw nag ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel ceebu ordinaire bi nag, nee nañ nag njëg yi nag daal dinañu koy fixé. Bu dee nag ceebu ordinaire bu brisé bi nag ñoo ngay jar 375 000 francs CFA tonne bu nekk. Bu nekkee nag gros, ñu ngi koy jaayee 379 000 francs CFA tonne bu nekk. Demi gros nag ma ngay jar 385 000 francs tonne bu nekk. Bu nekkee détail nag, njëgu ceeb bi ña ngi ko daal di rek fixé ci 410 francs CFA. Ñu daal di ñëw rek ci wàññi gi nga xamante ne rek wàññi nañu ko nag njëgu suukar si nga xamante ne rek ma ngay jógee ko foofa ca diwaan bu Richard Toll, ña ngi koy jaayee tonne bi nag 558 000 francs CFA. Bu fekkee nag suukar bi ñuy indi la rek, ma ngay jar 566 000 francs CFA. Bu dee nag gros la, 571 000. Bu dee demi gros, 577 000 francs CFA. Bu fekkee ne nag prix détaillant, kilo suukar bi ñu ngi koy daal di jaayee rek lu toll ci 600 francs CFA. Bu ñu wàññee nag, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci wàññi bi nga xamante ne wàññi nañu ko nag lii di farine bi ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy defar mburu bi bu type 55. Ne nañ nag prix kilo 50 kilogramme bi nag ñu ngi koy jaayee 15 200 francs CFA li nga xamante ne rek moom mooy saako bi. Bu dee farine boulangère bi nga xamante ne rek dafa dañ ko gën a defaraat, ma ngay jar 15 700 francs CFA saako bu nekk. Mu nekk nag njëg yoo xamante ne rek daal dinañu koy fësal ci ab communiqué. Ki ko def nag di jëwriñ bu ñu dénk wàllu njënd ak jaay di Serigne Gueye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.